Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di la ñaanal jàmm ci réew mi. Parce que fan yi réew mi dafa nekk réew moo xam ne mu ngi mel ne réew teesante ak defante. Parce que li nga xam ne moo indi coow li mooy parrainage bi. Bu fekkee ne parrainage bi, wax dëgg Yàlla, président Macky Sall mënul fexe ba teg ko ci suuf, moo gën werante bi, parce que werante beeg wax bi ci boppam mën naa dem ba indi ñu ay tolof tolof. Parce que am na yoo xam ne du ay débat, mën nañu toog waxtaan que ñi ko bëgg ak ñi ko bëgg. Ana ñu ko bëgg, ñu ne yëkkati la seen loxo. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bañ? Ana ñi ko bañ? Boobaa bu ne ñoo ne ñu xam ne nii ak ne la, parce que ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ. Bu fekkee ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg nag ñoo ëpp ñi ko bañ nag, ñu toog waxtaane ko. Waaye nag doo ñëw ne man ñii ñëpp dañoo bañ lii, man maa ko bëgg, loolu du am. Démocratie, ñii dañuy nangu, ñuy bañ. Kon bu nangoo rek bañ am na. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bañ nag, wax dëgg Yàlla, président Macky Sall war ngaa xoolaat mbir mi, fexe ba ñëpp mën a bokk, parce que Assemblée nationale ñëpp ñoo fa war a toogal seen ay ndaw. Réew mi ay penc la yoo xam ne kenn ku nekk da ngay bëgg a nekk député sa penc. Te penc boobu fekkee ne yow nañu tànn te ña la tànn, wax dëgg Yàlla, bindu ba ca boppam la nga cay laaj ñoom amuñu ko, te bëgg nañ ko ko yóbbee, yéene nañ ko ko, kon bàyyi leen mu yóbbu leen ko rek. Moo tax Sénégal lu ñu war a waxtaanee rek dañ ko war a waxtaanee. Man wax dëgg Yàlla, sama taxawaay ci réew mi léegi xam ngeen ko, duma fi nekk di def ay politique politicienne, damay wax li nga xam ne mooy sama xalaat te indi jàmm ci réew mi, parce que loolu mooy yoon. Réew mi bu amul jàmm dana gis nga jàmm balaa ngay xam mooy neex ngay seetaan ay fitna. Nga dégg ñu ne dëkk baa ngay dëkk bee di ma ngay tàkk, wala dëkk bee daña ngay reyante, yow nga nekk ci jàmm, loolu dara mu dàq ko. Moo tax nag dañu war a toog waxtaan, ndax coow li dafa bëri. Jàppal kii, indil diw, kii tontu. Xuloo boo xam ne kenn mooy wax, 39 tontu ko. Loolu dafa nekk loo xam ne du fay fitna. Te réew mi nag Sénégal dañoo dépassé ay waxtaan yoo xam ne ay yow la ak man la, loolu dafa tardé Sénégal. Te Sénégal il faut ñu tànn ñi nga xam ne dañoo politique si boppam dañ leen ko aaye. Ñi nga xam ne dañ leen aaye politique, nga xam ne ñoom dem nañ ba sàppi politique, sàppi leen, ñu am ci ndigal. Kon man sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, moo ne ma am na leneen lu dàq politique. Kon tey su ma bëggoon liggéeyal Sénégal, du ma politique, damay wax li ma nga xam ne mooy développer sama réew. Waaye toog ci ay débat diw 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 nee na lii, loolu da ngay mujj sax ñàkk fayda. Parce que man robe avocat bi bu ma ko solee rek pour défendre doomu aadama la, waaye teg ko ci yu leer. Waaye am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla du dul kii. Opposition bi tamit dafa ci am ñoo xam ne dañuy rax. Cere la bu am soow, waaye day am muscade. Muscade ba ca boppam nag moo nekk ci digg ba, lu ñu waxtaanee guddi, bu ñu xëyee dem ca palais ba nettali ko. Su ko defee borom palais bi moom du am leen, du ko bett ci opposition bi, mu xar leen ñaar, doo seen kaw ñu daanu.